الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان، والصلاة والسلام على من بعث معلما سيدنا محمد صفوة بني عدنان وعلى آله وصحبه أهل الإحسان، ورضي الله عن بقية السلف وقدوة الخلف فخر الدين والوطن مولانا العبد الخديم أحمد بن محمد بن حبيب الله. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi fi daje yépp, bokki taalibe yi fi daje yépp, noo ngi leen di nuyu ci turu sëriñ bi di Sëriñ Touba, Sëriñ Cheikh Sidil Muxtar mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Touba tey ci kaw suuf. Di ko ñaanal bu baax suñ borom bàyyi ko fi lu yàgg lool, tam ànd ko wér, ba mboolem naal yi nga xam ne am na ko ci liggéeyal lislaam, am ko ci liggéeyal Sëriñ Touba, suñ borom mottali ko ci jàmm. Di nuyu itam sunu kilifa yu tedd yii fi nekk te jox ñu kàddu gi, ndax li ñuy wax arab yi di lépp iza qaalat xasaami fa saddiquha fa inna al qawla maqali. Sëriñ Mahmoudan Mbàkke wax dëggal kàddu Sëriñ Mouhamadou Lo mi nga xam ne moo woote ndaje mi di kilifa Safinatul Aman. Bu kenn xasee wax rek ñun ñëpp tàbbi nañ ci biir, ndax Sëriñ Touba dañoo defal wa ma amruna illa waxidatun kalamhin bil basar, ku ci wax rek sa morom tàbbi na ci biir. Kon nag ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant ci kàddu yu rafet yi, gërëm ci li nga xam suñu diggante ñëpp dañ ko mu ni saa diggante suñu ñaari jur yi tedd. Di nuyu itam Sëriñ Xaadim Mbàkke mi ci sama wet ak Abdul Ahad Ka mi nga xam ne mooy président communauté bu Touba ak mboolem ñi fi tey yëpp. Di jotlee kàddu yi cant nag yu jógee ci Sëriñ Cheikh Sidil Muxtar jëme ko ci rakkam di ab jaamam Sëriñ Mouhamadou Lo, muy kàddu yi cant ak i ngërëm. Loola itam li ko waral mooy dafa di nekk di Sëriñ Touba, te ku ne xam ne Sëriñ Touba ni ko Touba ñore woon, xasidaam yépp ba muy ne ci géej gi fu mu mën a nekk, Yàlla dogal na boo ci jàng rek dangay gis la muy ñaan ci Touba, di ñaan suñu borom may ko mu ñibbisiwaat ci jàmm. Kon nag képp ku fi nekkal Sëriñ Touba, la jiitu ci sa yitte mooy yéene ji nga xam ne Sëriñ Touba am na ko ci dëkk bi, nga aaral ko ko, sàmmal ko ko. Loolu nag Yàlla dogal Sëriñ Modou Lo mi Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu taala anhu joxoon ko ndigal ci mboolem yi nga xam ne ñu ngi koy saytu ci dëkk bi, muy loo xam ne Sëriñ Saliou moo ko joxoon ndigal la, Cheikh Mouhamadou Amine Bara Mbacké ñëw yeesal ko, moom Sëriñ Cheikh Sidi Moukhtar ñëw feddiliwaat ko na ko ko ñooñu joxe woon, dëgëral ko, dolli ko, wax ko ne ko mboolem li nga xam ne Sëriñ Touba bëgg ko ci dëkk bi na ko ca taxawal, aaral ko ko, sàmmal ko ko mboolem taalibe yi nga xam ne ñoom la ko àndal. Ndax Sëriñ Touba dafa ñaanoon ci xasida yi ne waj'al bihi daariya kal madina barakatan wal kaabatan masuna. Ñaanuk Sëriñ Touba nag ku ne xam na ne lu am la ba noppi. Moo tax li ñu tuddee Safinatul Amaan, boo delloo ca Makka wala Madina am nañ fa lu ni mel, loo xam ne bokkut ak police ak gendarmerie, waaye lii nga xam ne Safinatul Amaan mi ngi koy taxaw ci dëkk bi, boo fa demee am na fa. Te mooy lépp loo xam ne sariya tere na ko ci biir dëkk ba, ñu taxaw ca fexe ba tere ko. Touba nag comme ni ko sëriñ bi waxee léegi, ku ne xam ne ne titre foncier la boo xam ne suñu borom moo ko jaglee Sëriñ Touba may ko ko. Moo tax lu ñu fi def lu ne spécial lay doon, ne mboolem yi ñu fi tere comme réewum laïc la, day mel ne warisu koo tere ci réewum, waaye dafa mel ne nit ku ne sañ naa tere dara ci biir këram. Touba nag kër la, kon ki ko moom sañ na faa tere ne nangam bëgguma mu tàbbi fi. Looloo waral nag sëriñ bi dénk waa Safinatul Amaan loolu ñu di ko ko saytul, muy mboolem yi nga xam ne Sëriñ Touba da ko ñaanoon boroomam, wax ko ne ko Nanga ma ko musalal ci dëkk bi. Dafa waxoon ne: yaa xaafira zunubi yaa qaribu inni ubaydun haahuna qaribu. Ba mu demee ba ca biir xasiida ga mu wax ne: wal taxmi daariya anil fujuri wal fisqi wal baatili fi duhuri. Yaakaar naa mooy yii ne ci suñ kanam tey, moom la Sëriñ Tuubaa ñaanoon ne suñ doon nag moo ko dàqal ci dëkk bi. Waxoon na it ne: wa manfaan li kulli haadin muslimi wa madfaan an kulli haadin mujrimi. Moo loolu ñu wax léegi ne moom la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon. Te loolu mooy ku ne xam ne Touba, Serigne Touba def na ko muy dëkku xéewal boo xam ne ku ne xam na ne sa teraanga sa coono mayulu ko. Naka noonu itam képp ku fi def lu baax noonu la ko suñ borom di nangoo. La Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké waxoon Cheikh Abdoul Khadir ne ko sa baay de nee na jaamu Yàlla baax na fu ne waaye sakkane na Touba. Looloo waral itam képp ku fi def lu naqari Yàlla noonu lay demee. Te Serigne Touba moo koy saafaral boppam, ndax moo ñaan suñu borom ne ko wa madfa'an an kulli haadin mujrimi. Kon nag liggéey bu sell bii nga xam ne waa Safinatul Amaan ñu ngi koy taxawee te mu wuut ci mboolem njabootu Serigne Touba yi, wuut ci mboolem taalib yi Serigne Touba yi, noo ngi leen di ñaanal ci barke Serigne Touba. Yal na leen Serigne Touba sàmm, aar leen, yóbbu leen fa yàq yëngatu. Te liggéeyal Serigne Touba kat la sunu waajuru tedd waxoon Cheikh Abdoul Ahad Mbacké rek, dafa waxoon ne liggéeyal Serigne Touba de li ci am solo mooy façon gi, waaye ni muy fexee ba mu am nee na ci loxoom la nekk, ndax nee na day féetewoo coono ba bàyyee la sag ba. Kon nag nañu xam ne lii fi Serigne Touba tere kenn mënta tere moom. La ak Cheikh Ibrahima Fati waxoon boo ko Serigne Touba sante kër ga woon ca Daarul Manaan, Serigne Saliou Mbacké daana ko nettali wax ne booba liggéey ba dafa jafe lool, ndax dafa dajeeg geeru 14-18. Serigne bi waxoon ko ne ko nanga ma ko sàkketal sàkkete weñ, te booba daanaka mën na lu jege 1 kilomètre. Mu ci waxtaan ak ñu bari, ñenn ñi di ko ci wax ne ko damaa yaakaar ne dangaa xamul fi seng toll, boole ci itam kenn mënu koo am, te ku dajale woon xaalis bi mën koo def itam doo am fenn foo ko mën a jënde, ndax ba toog dara ñëwatut. Maam Thierno ne leen néewuma xawma seng fi jamono toll, waaye yéen itam xamu leen Serigne Touba, ndax Serigne Touba de du santaane mukk lu dul am, te duma sant mukkit lu ma dul def. Serigne Saliou wax ne Cheikh Ibrahima Fati ba mu liggéeyee kër ga ba mu àgg, Yàlla dogal na lenn lu ne ay ton moo ci des, muy seng yi ak pont yi ak leneen lu muy demee lépp. Kon Serigne Touba lépp lu mu santaane rek fekk na suñu borom def ko ba noppi. Serigne Touba nag Yàlla dañoo defal tawféex ba ñu topp ci ginnaawam, muy loo xam ne du suñu ngóora du suñu jàmbaar, ndax moom dafa dikki ngir ràmmu xeetu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, donn mboolem ñu baax ñi, donn mboolem yonent yi. Sayyiduna Isa boo demee ci nasaraan yi dañuy misaal di wax ne li ñuy wax théorie de la théorie de rédemption, loolu mooy ki nga xam ne ci deretam la sange bàkkaar aw xeetam. Serigne Touba nag ci aw ñaqam la dikkee ngir raxas bàkkaari xeetu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku nag ku Yàlla defal tawfeex ba nga topp ci ginnaawam war ngaa sant Yàlla bu baax. Kon nag mboolem li nga xam ne bëgg ko ci dëkk bi, képp koo xam ne yaa ngi ci sa biir kër, na nga fexe ba wuutu sëriñ bi ci biir kër googee, xam ne ndawul Serigne Touba nga foofee. Boo ko defee rek danga ci dajee ngërëmu suñu borom te danga ci dajee ngërëmu Serigne Touba. Te Serigne Touba nag xëyal ko benn bis rek day na sëkk àdduna li ci biiram. Serigne Mbacke Bousso daana wax ne yi ma umpale ñaar bokku ci, liggéeyal Serigne Touba ci saw ñaq dana joxe barke, jox ko sa alal dana joxe wërsëg. Kon nag nañoo xam ne liggéeyal ko ci sa alal baax na, waaye liggéeyal ko ci saw ñaq baax na. Kon nag nii ngeen di def di wër ci dëkk bi xool lépp lu ngeen gis ne xam ne dëpp wut ak bëggu Serigne Touba ci biir dëkk bi, ngeen fexe ba loola bañ fi am, loolu dara jiituwu ko ci liggéeyal Serigne Touba. Te Serigne Touba dëkk bi ba mu koy sanc da koo sancoon ngir ragal Yàlla ak jaamu Yàlla. Te loolee mu ko sance woon nag, képp koo xam ne bëgg nga fi indi leneen lu dul moom, sëy bi daa dox sa digg ak loola. Ndax moom dafa waxoon ne bi may sanc dëkk bi yaar rek a tax ma sanc ko, mooy daw nit ñi ak daw li nekk ci loxo nit ñi. Mu ne bi ma koy sanc itam yaar rek laa fekk, mooy saawoo nag ak bindam ko. Kon lépp lu fi am rek ñaanuk Serigne Touba ak pàgguteefam moo ko fi indi. Kon nag loolu nañ fexe ba sàmm ko, sàmm ko sax ci loxol sëriñ bi la ne, waaye kenn ku ne nag na nga fexe ba nekk ca koo xam ne ndawlu sëriñ bi nga ca.
Képp ko gis loo xam ne bokkut ak la sëriñ bi bëgg ci dëkk bi, nga jàppale ci Sëriñ Modou Lo, jàppale ci waa Safinatoul Aman. Te yéen ñi nga xam ne yéen ngeen ne dafay ci baax sëriñ bi ndi ñii def li xam ne sëriñ bi moo sant sëriñ wala ndig sëriñ Cheikh Modou Mbacké yeesal ko, sëriñ Cheikh Sidi Moukhtar ñëw yeesal ko. Kon nag lu ñu ci def rek ndigal lu Sëriñ Touba leen ci dëppoon. Kon nag yéen ñëpp itam ngeen maas ci xam loolu. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan suñu borom yariñ ci tawfeex te mboolem ci liñ ciy liggéeyal Sëriñ Touba itam Sëriñ Touba nangu ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi.